Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, 10 jikkoo ngi ni jigéen ji ko yore, booy wuti soxna bàyyi ko, matul soxna. Bu matee jabar tamit matul soxna. Bi ci jiitu woon ci jikko ya moo doon jigéen gu ñàkk kersa. Ndax jigéen bu ñàkkee kersa, maanaam jëmale ñàkk kersa ga ci jëkkëram, jëmee ko ci ay goroom, jëmee ko ci ay dëkkandooram, googa jigéen ku ca dugg am coono, ku ca dugg tamit say mbokk am coono. Ndax kersa mooy rideau bi nga xam ne bu ñoree ko ci nit rek, nit ki capable na ci def lu ne. Nit ki bu ñàkkee kersa mën naa rey nit, mën naa sax tàngal ndox mu tàng sotti ko jëkkëram. Bu ñàkkee kersa mën naa tere boppam jëkkëram bu ko soxlaa. Bu ñàkkee kersa tamit, lépp luy sa xalaat ci xeetu liggéey bu bon boo xam ne bu ko këppee ci jëkkëram mu yaakaar ne dana dee, wala mu këpp ko ci ay wujjam danañu dee, wala ñu teqalikoo duñ am doom, dana ko ca def. Ndax yooyu jikko ku ko jikkoo amatoo kersa ca digganteeg sa borom, amoo kersa sa digganteeg sa morom. Moo tax yonentu bi daan wax ne fekkoon naa fi wax joo xam ne sama moromi yonentu yëpp dañ ko daan wax, ma ñëw tamit di ko wax. Wax ja jenn la, mooy ida lam tastahi fasna'i ma shi'ta. Saa yoo demee ba amatuloo kersa, lu la neex defal. Tahdiid la nag, bëgg a wax ne rek boo amatul kersa capable nga ci def xeeti mbon gu dox ci sa diggante. Moo waraloon yonent bi daan wax ne alxayaau kulluhu xayrun, kersa daal léppam yiw la. Beneen riwaaye ba mu ne alxayaau laa yaati illa bil xayri, kersa daal yiw rekk lay dikkee nit ki. Waaye nit ki boo xamee kersa ci diggante moom ak boromam, am ko ci diggante malaaka yi koy garde, am ko ci diggante moom ak borom këram ak ay goroom, kooka yiw rek lay mën a def. Foo ko fekk waxam dana yiw jëmee ci jëkkëram, jëmee ci ay gorom. Foo ko fekk jëfam dana yiw jëmee ci jëkkëram, jëmee ci ay gorom. Day togg ñam xiir ca lool di ko joxe, di raxas bool, di defal kër ga ba mu set, di def ay teraangaam tamit di ko yóbbul ay gorom. Googa jigéen moo jara denc. Safaanam ba di ñàkk kersa, ku ca dugg dugg nga ci coono. Te kersa dañuy wax ne bu fekkoon ne jëmm ju mën a séddaniku la, 100 xaaj la, 90 yépp Yàlla nga ko jox jigéen ñi, jël 10 ba jox ko góor ñi. Su ko defee kon nag, waaye jigéen nga nag bis bu moyee wenn yoon tëdd ak koo xam ne warut a tëdd ak moom, 100 kersa yépp day mujj ñoree ko wenn yoon. Waaye góor googa nag moom kersa gañ ko jox muy benn di 1% yi, kooku moom lu mu yàgg-yàgg ak mbon gu mun di nekkee benn ba day ne ànd ak moom rek. Kon ndekee kersa ci jigéen la gën a baax ak li muy baax baax. Moo tax yonent bi ñi koy wasaf di ko tagg, da ngay dégg ñu ne la jigéen gi, yonent bi ne moo ëpp kersa jigéen gi nekk ci biir bergennam, nga xam ne daawunul génn, daanul def dara, musul xam sax kenn, bu gisee nit sax daw duggaat ca bergenn ba. Kon nag première tànn ci kuy takk soxna ci wàllu critères yi, bi ki njëkk mooy kersa. Ñaareel bi waxoon naa la tamit ku néewi wax. Nga déggee ci ne nekk kon jigéen joo xam ne dafa bëri.